Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne liñ ci jublu rekk mooy gëna soññaat suñu bopp, waaye jéema fàttalanteeg mbokk jullit yu baax yi ci ngëneeli weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru koor. Ndax dañuy faral di wax ne am ko te réere ko, ñàkk ko te xam ko saxa ko gën. Te mbokk yi, weeru koor làmboona ci ay ngëneel ak i xéewal ak i njariñ ak i teraanga lu yaatoo yaatu te bari te takku, ba nga xam ne ñun dey li ñu am ñun xeetu lislaam, yeneen xeet yi sax ñee nañ ñu ci, ndax li ñu am ci ngëneel ci weeru koor te ñoom amuñu ko. Ba ci sax yonente yi, am na yonente yoo xam ne maanaa yeneen yonente yu bokkut ak suñub yonente te mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yonente yooyu dañ ñooñee ñun xeetu lislaam ci am gi ñu am weeru koor te ñoom amuñu ko. Mbokk yi, dama ciy jël ku mel na yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Muusa dafa am benn bés muy wax ak boroom bi subhaanahu wa taala ba posé ko benn question, te mooy laaj bu ama am solo. Laaj bi mooy dane ko: yow sama boroom, ndax teraanga jing ma defal mas nga defal kaneen teraanga juni mel, wala ndax dinga masa defalati kaneen teraanga juni mel? Yàlla ne ko: yow Muusa, jan teraanga nga jubloo wax? Yonente Yàlla Muusa ne ko: keroog ba nga ma joxe rendez-vous ca jabalu tuuru Siina, ngay wax may dégg, may wax di la delloo, ñu amal waxtaan wala dialogue wala discussion. Yàlla ne ko: yow Muusa, am nga teraanga ju rëy rëy de. Man Yàlla ku tol ne man may wax ngay dégg, ngay wax di ma delloo, loolu day teraanga ju rëy la. Mu des nag laaj bi nga ma laaj te mooy ndax mas naa koo defal kaneen wala ndax dinaa masa defalati kaneen teraanga ju mel ne jima la defal. Ngir tontu la ci laaj boobu daal, dama naan la am na xeet woo xam ne jamono jii may wax ak yow, te mooy ca jamono jooja yonente Yàlla Muusa doon waxee ak borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla ne ko jamono jii ñuy waxtaane day xeet woowu ñëwaguñ ci jamono, waaye nag dinañ ñëw ci kanam, te mooy ñun jullit ñi, ñun xeetu lislaam, ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhaanahu wa taala wax yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko xeet lañ woo xam ne dinañ ñëw ci mujjug jamono, waaye buñ ñëwee dinaa leen jagleel weer woo xam ne Ramadan lay tudd, shahru Ramadan, muy weeru koor. Weer woowu saa yu egsee dinaa ci terale xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teraanga ju rëy, teraanga ju yaatoo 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 yaatu. Waaw, yonent Yàlla Muusa xaw a jaaxle ne ko: ah waaw, teraanga moom nan lay rëyee ba gën a rëy teraanga ji ma am muy wax ak yow? Yàlla ne ko: waaw, ci wax googu nga waxeek man ci laa lay tontoo. Xam nga yow bi ngay wax ak man Am na lu tolloog 70,000 kiiraay yu doxoon sama digg ak yow. 70,000 kiiraay, muy 70 000 barrage doxoon na sama digg ak yow. Bul jàpp ne danga maa jege woon de, aka nga ma sori woon bi ngay wax ak man. Donte nag yaa ngi dégg sama kàddu, may wax ngay dégg, ngay wax di ma delloo, waaye jàppal ne 70,000 kiiraay de doxoon na sama digg ak yow. Waaye xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ñëwee ba weer woowu ma leen jagleel egsi, muy weeru koor, 70,000 kiiraay yi doxoon sama digg ak yow keroog ba may wax ak yow ci jabalu tuuru Sina, dinaa dindi yépp. 70 000 barrage yi dinaa dindi yépp ba benn barrage du dox sama digg ak ñoom, ñu am contact direct ak man. Waaw, buñ demee ba weeru koor, ñu woor a woor ba jant bi so, ñu toll ci dog. Moo tax ñu ne la bu dog jotee, booy dog na nga ñaan. Waaw, ñenn ñi jàngale allahumma laka sumtu wa bika amant wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Waaw, ñenn ñi jàngale dahaba allama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Waaw, li tax ñuy jàngale ñaan yooyu, booy dog na nga ñaan, boo téyee sa tàndarma di dog wala sa kafe di naan wala sa ndox di naan wala loo mën a ndogoo daal, booy dog ñaanal. Foofu da ngay nekk en contact direct avec Yàlla. Waaw, da ngay nekk en contact direct avec Yàlla, maanaam da ngay am connexion ak Yàlla. Profité ci nag nga ñaan, ndax yonente Yàlla Muusa li muy doon doon ab yonente kat, bi muy wax ak Yàlla 70,000 kiiraay, muy 70 000 barrage doxoon na diggam ak borom bi subhaanahu wa taala. Ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun jullit ñi, ñu am chance bu toll ne bu ñu wooree benn fan bu nekk, bu ñu wooree ba ngoon jot ba ñuy dog, ñu am connexion ak Yàlla, nañ ñaan. Kon lii lu rëy la. Xam naa yonent Yàlla Muusa ak borom bi, bu ma leen koy misaal, day mel na rek man mi am chance wax ak président de la république par téléphone. Ma nekk cib jotaay nag di ndamu naan: ah, man day am naa lu rëy ndax président woo na ma téléphone ñuy waxtaan. Fekk ca jotaay ba am na fa koo xam ne waxuma la téléphone de, waaye président invité na ko ba tàyyi ca palais ba ñu bokk añ wala reer wala ndékki. Kon bu may ndamoo wax gi ma wax ak président par téléphone, dafa fekk kooku nga xam ne am na chance président di ko invité añ ak reer ak ndékki waxagul, waaye bu waxee rek ma noppi nag. Waaw, kon yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam wax na ak Yàlla naam, waaye booba day am na distance bu dox seen diggante, barrage bu dox seen diggante. Ay barrage sax, ndax 70,000, mbokk yi, bëri na, 70 000 barrage. Waaye ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weeru koor gi, benn fan bu ci mën a doon, benn fan bu mu ci mën a doon ci fanweeri fan yi muy 30 jours yi, wala 29 fan yi muy 29 jours yi, fan buñ ci woor ba jant bi so, Yàlla dindil ñu 70,000 barrage yëpp, ñu nekk en contact direct ak Yàlla, am connexion ak Yàlla. Mbokk yi, lii de rëy na. Waaw, moo tax Yàlla wax Moussa ne ko: yow Moussa, képp ku Yàlla baaxe mu bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy dund ba weeru koor fekk ko fi, mu ànd ak jàmmam, wéram, sagoom, mu woor ba ngoon jot, ndeysaan, yendoo mar ba aw reesam ba rees wi wow, yendoo xiif ba biir bi woos, biiram xoos, ndeysaan, tuñ yi weex tàll, jëba daldi jaune, ku def sacrifice bu tol noonu, dëgg-dëgg li ma koy faye mooy kiiraay yi doxoon sama digg ak yow bi may wax ak yow, ma dindil ko ko ba benn kiiraay, benn barrage du dox sama digg ak moom, mu nekk en contact direct ak Yàlla, nekk ko am connexion ak Yàlla. Parce que xiif dafa metti, mar dafa metti. Ki yendoo mar, yendoo xiif.
Ba aw resam wow, biiram xoos, ay tuñam weex tàll, jëba jaune. Ki def sacrifice boobu daal duma ko fayee lu dul rek recevoir ko, mu am proximité ak man. Waaw, ndeysaan. Keroog nag Muhammad wala keroog yonent Yàlla Musa, keroog yonent Yàlla Musa ñeena xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko moom Musa alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko: akrim nii ya rabbi bi shahri ramadan mithla ma sa tukrimuhum. Waaw, mu ne ko: yow Yàlla, tee nga ma terale weeru koor comme ni nga ko dencale xeetu Muhammad. Mu ne ko: weeru koor wii nga dencal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doo ma ko baaxee, doo ma ko terale maak samay taalibe, maak samay xeet, maak sama njaboot? Lu ko Yàlla tontu, dane ko: laa, innaha xaasatun li ummati Muhammad. Mu ne ko: yow Moussa, bëgg naa la de, fonk naa la lool, waaye nag fonkeel géeg mbëggeel gi de du egg ci ma di la jox weeru koor moom. Loolu kay bokkul ci fonkeel gi, bokkul ci kóllëre gi, bokkul ci mbëggeel gi mukk. Weeru koor daal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa ko dencal, ñoom laa ko réservel, exclusivité la ci ñoom. Waaw, kon nag mbokk yi, li ñu am ku ko am daw bërëq. Kon nag ñun am nañ ko, nañu gën a fonkaat, gën a téye. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.